Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu koy door ak coow la am ca Parti socialiste. Kàddu yi Serigne Mbaye Thiam yëkkati woon waral ko. Moom nag, gannaaw bi mu nee rek Aminata Mbengue Ndiaye intérim bi mu nekk rek daa war a jeex. Kàddu yooyu nag mel na ni neexul moom mi fi nekk secrétaire général bu Parti socialiste, ndax tontu na Serigne Mbaye Thiam moomu. Li mu xamle rek mooy PS amul benn jafe-jafe te jamono ji moom mooy njiit li. Mu teg ca ni nag gannaaw bi Ousmane Tanor Dieng faatoo, falaat beneen secrétaire général bokkagul ci agendawam, te moom jigéen, te moom liggéey bi nga xam ni nag moom la warloo ak parti bi moo ngi koy def comme ni mu waree. Kon nag bu jongante jotee rek dina si wax, ndax rek ca Parti socialiste daa am règlement intérieur ak ay ndombal tànk. Aminata Mbengue Ndiaye nag dolli ci ni moom bëggul rek nekk njiital parti boo xam ni day coow ak a werante ci yoo xam ni amul solo wala amul benn njariñ ci parti bi. Waaye nag li Aminata Mbengue Ndiaye wax wuti na trop ak li nga xam ni moom la Cheikh Sadibou Seye di secrétaire permanent bu Parti socialiste boobu wax, ndax xamle na ni Aminata Mbengue Ndiaye lu ñeel liggéeyu ko intérim bi defu ci dara, it nag daa war a am yemukaay. Mu dolli ci ni Parti socialiste ci ay sartam intérim sax da caa bokkul. Ba tax na nag Aminata Mbengue Ndiaye moomu mandat ndem si yàlla Tanor Dieng rek la nekk di àggali, te jamono ji jeex na. Ci ay waxam ba tey rek mu xamle ni mandat Aminata Mbengue Ndiaye moomu dinañu ko dakkal ci congrès bi nga xam ni moo fay waaj a am, nga xam ni nag ci la ñuy amal njaayumu carte yi ak rek andiwaat ay coppite ci yenn ndombol tànk ya fa. Ñu wëyal ak coowal beneen parti bi amoon na ca PDS. Maître Abdoulaye Wade di njiit la mer ba futt rek la daal di def ci Bara Gaye, ndax ñaawteef yi nga xam ni nag ay farandoowam defoon nañu ko. Maître Abdoulaye Wade nag ñi mu mere du Bara Gaye dong, ndax rek Gaynde Fatma Tall bu Union des jeunes travaillistes et libéral, Khadija Ndiaye, Marie Aw di responsable PDS ca Kër Massar, Gallo Tall, Etienne Faye ak ñeneen ñu baree bari sax lim nañu leen ci rapport boobu ne rek laale nañu ci lu jege wala si lu sori ci yàq-yàq yi nga xam ni rek moo am ca màkkaanu ko Omar Lamine Badji bu PDS boobu. Ñu jàll si njàng mekk njàngale mi. Cheikh Oumar Anne di jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi xam na ni rek képp koo xam ni am nga bac te def demande d'orientation ci atub ren bi, daañu la orienté ci daara yu kawe yi. Moom nag li tukkee ci examen bac yu ren yi rek dal na xel nee na, te it nag rafetlu na ko bu baax a baax, ndax rek 161,967 ndongo yi si bokkoon, te rek 100,049 yu toftal 407 yi teewoon ca, lu tollook 72,000 yu toftal 44 rek ñoom ñoo ci am ba. Loolee nag di téeméer boo jël 48 yu toftal 22 ci candidat yi. Loolu nag Cheikh Oumar Anne xamle na ni ci atub 1969 ba tey jii amuñu résultat yu baaxee noonu, ba tax rek muy dalal xelu ndongo yi ne ñoom ñépp dinañu leen dugal ci daara yu kawe yi. Noonee la ñuy jàllee rek dem ci tolluwaayu mbas mi ci réew mi tey talaata 20 fan ci weeru octobre. Docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, waaye itam nekk ki yor kàddu ya jëwriñ bi ñu dénk wàll ko wér-gi-yaram, ba muy def xaymay bés bi xamle na ni 816 test rek la ñu jot a amal, 27 nag la ñu gis ni ñoo am doomu jàngoro ji si ñoom. Waaye nag tey amul kenn koo xam ni nag wàññi nañ ko si ñi nga xam ne ay jege ñaale way tawat yi la ñu woon te waa kër docteur doon leen topp. Waaye nag am nañ 18 yoo xam ni dañu ko dugal ci réew mi di ay cas importé, juróom-ñeenti cas communautaire, di maanaam ñi nga xam ni dañoo feebar waaye kenn xamul rek fu ñu jëlee doomu jàngoro ji. Juróom benni cas grave am nañu ko, mooy ñi nga xam ni feebar bi da leen a lottal ba ñu yóbbu leen ca Sowétas. Am na tamit kenn ku ñàkkaat bakkanam ci opp Covid 19 bi. Loolee nag yóbbu limuk ñi faatu ci mbas mi bi mu fi duggee ak léegi ba si 320 doomu aadama. Ñuy ñaan rek sunu borom yërëm leen te xaare leen aljana. Am na nag 57 si ñi nga xam ne feebar bi tëraloon na leen, ñoo xam ne nag wër nañu bis ni ko tey. 1916 nag ñoo des ci loxol docteur, ñu leen di faj ba léegi. Xanaa ñu ñaanal leen rek sunu borom yëkkati leen ci jàmm. Ñu woyal addu si lu doy waar, te mooy foofee ca Sacré-Cœur 3 la ñu teg loxo nag lu toll si 25 ndaw si ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy woowee ay borom ñaari tur ci benn appartement ba ñu nekkoon. Nee nañu nag ñenn ñi dañoo demoon foofu rek ngir takk benn sëy bu war a dox ci diggante ñaar si ñoom. Ñeneen ñi nag anniversaire rek moo leen fa yóbbu woon. Ñoom sax dañoo solu woon, nee nañu rek comme ay jigéen, teg ci nag maquillé wu, te ñu si ëpp si ñoom boo leen xoolee rek da nga naan ay jigéen lañu. Ñoom nag dëkkandoo ya rek gannaaw bi ñu nemmeekoo ay coowaloo ak bruit boo xam ni bari na ba jéggi dayoo, si lañu leen rek boole ak waa police bu jëppal. Ci noonee nag ba fa police ñëwee fekk nañu fa nag ay produits aphrodisiaque ak ay préservatif, ay lubrifiant ak ay kit yoo xam ni dañu ni rek moom la ñuy defee li nga xam ni moo di test sida, ak ñaari jaaro yoo xam ni rek bague de fiançailles la. Nee nañu nag Ñi nga xam ni ñoo waroon a sëy ñoo ko moom. Ñu dem ca diwaanu ko Touba. Foofu nag tamit kenn si ku ñu naan rek ab góor jigéen la, ngeen baal ñu si kàddu gi, moom la ñu fa dóor ay dóor yu métti ba mu teeree ji nag ci loxol yoon. Waa ji nag 20 at la am. Waa daayira Xuddaamutu Xadima ñoo ko dóor. Si noonu nag LGBT ba ca France, gannaaw bi ñu ko xamalee, yóbbu na ci yoon Serigne Cheikh Lo Ngabou di responsable bu daayira bi ak yeneeni kilifa diine yu nekkee foofee ca Touba. Foofee nag ca Union européenne rek la leen daal di boole. LGBT bu France bi ba tey rek dem na ca jëwriñ bi yor wàllu ko biir réew ma ngir rek mu bañ a bàyyi kilifa yooyu ñuy dugg ci réew mu France boobu. Moom nag nee na rek àq ak yelleefu góor jigéen yi respecté wuñu ko fi nga xam ni moo di Sénégal, waaye rawatina ci dëkk boobee di Touba. Ñu àddu ci tàggat yaram ak lu ñeel lamb ji. Gris Bordeaux nag woolu nañu ko ca gendarmerie. Loolee nag gannaaw bi ko Gaston Mbengue yóbboo ci yoon, ndax rek daa bëgg a jotaat 10 millions yi mu ko joxoon avance ci digganteem ak Balla Gaye 2, te seen diggante mujjee fomm. Kii layool nag Gaston Mbengue, gannaaw bi mu dëggalee ni rek dañoo porte plainte Gris Bordeaux moomu, xamle na ni li ko waral rek mooy Gris Bordeaux daa soobu ci combat ngir Gaston ba pare nag te defu ko, ndax rek digganteem ak Balla Gaye 2 moom moo jékki saa yi rek daal ne rek dootu ko bëre. Ñu dem ca diwaanu ko Libi. Foofu nag nee nañu rek juróomi doomu sénégalais rek yu jigéen ak rek 11 xale la ñu fa daal di teg loxo, ndax rek gouvernement ba dani rek jigéen yooyu dëppoowuñu ak État islamique, te ñenn si ñoom weddiwuñu lu ni mel ba ñu leen laajee, ba tax rek seen mbokk yi woo état bu Sénégal ngir rek ñu jëli ji leen. Si noonu nag sunu kilifa yi ñoo ngi topp bu baax a baax mbir mi, waaye nag xamle nañu ni dossier boobu bu sensible la te it daa compliqué, te li seen mbokk yi bëgg dina jafe lool, ndax ñoom ñooñee mbirumu jihadiste rek lañu leen di toppee. Waaye nag ngir dalal xel yi, xamle nañu ni fexe nañu rek ba xam soxna yooyu ñu teg loxo ñoom ñooy ñan, te it nag dinañu fexe rek ba ñu àtte leen ci yoon, te lépp nag day dëppoo rek àttewu réewumu Libi boobu. Ñu jeexal ak jongante njiitu réew ya ca Guinée. Gouvernement ba fa nag moo ngi rafetlu taxawaayu waa Guinée ci vote yi nga xam ni nag amal nañu ko dimanche 18 ci weeru octobre. Waaye nag gouvernement ba ñaawlu na déclaration bi nga xam ni Cellou Dalein Diallo def na ko, moom njiital UFDG, dañu nag gañe na jongante yooyu laataa nag Conseil constitutionnel di ci àddu. Loolee nag gouvernement bi jàpp ni defut lu dul rek bëgg a jaxase xelu askan wi, nax leen, te it nag bëgg faa yee fitna. Ba tax na nag gouvernement ba nee na rek dinañu ko topp ci wàllu ku yoon. Mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf.